Bismillahi rahmaani rahim. Qaala Allahu taala fi muhkami tanzili min suratil Isra aya 32: wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila. Wa qaala rasul salawatullahi wa salaamullahi alayhi: kutiba ala Ibnu adam nasibahu min zina wa huwa mudrikun la maxaalata la maxaalata. Aynaani zinahuma nasr wal uznaani zinahuma al istimaau wal lisaanu zinahuma al kalaam wal yaddu zinaha al batshu wa rajulu zinaha al xuttaa wal qalbu yahwa wa yatamanna wa yatamanna wa yusaddiqu zalika al farju aw yukazibuhu. Muttafaqun alayh. Wa qaala subhanaka ya rabbi laa ilma lana illa ma alamtana innaka ya rabbi anta gafuru rahim. Wa salaatu ma salaam ala imam muwahidun sayyidina wa habibuna Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah ya ummatal islam. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi continuer ci séminaire bi tey di talaata 5 fan ci weeru Ramadan. Ramadan di durée gën gaa néew 29 fan, gën gaa bari 30 fan. Waaye ni ma ko waxee woon rek, Ramadan dafa ñëw ngir yaraat ak tàggataat xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir gën a yëkkati seeni jikko yu rafet, gën a dooleel, gën a rafetal seeni jikko. Te mooy benn formation bu am solo bu Yàlla di leen former ci weeru koor. Mbokk yi bokkal Yàlla, ñu xam ne koor moom mooy jàpp ga ngay jàpp ci lekk ak naan ak jaxasoog sa borom kër mbaa sa soxna ci bëccëg yi, ak bàyyi lépp loo xam ne dafa araam. Waaw, ñu xam ne ku ñu tere li daganoon ci yow, te lu mel ni jaxasoog sa soxna wala jaxasoog sa borom kër ci bëccëg yi, ñu tere la ko ci bëccëg koor, nga bàyyi ko ngir jëmmal, ngir wéy ci sa ndigalu boroom, te mënu ko def lu dul nga muñ. Kon muñ googu buñ ko installé ci yow, muñ googu day am leneen lu la jural, mooy beneen jikko, te mooy bàyyi lu ñuy wax njaalo. Ndax boo mënee muñ li nga moom te mu lew la doom, mën naa jeexital ci yow nga muñ lañ la tere woon te lewu la. Te borom bi subhaanahu wa taala ne bu leen sax jege njaaloo. Waaw, laa taqrabu zina. Mu ne ndax lan? Innahu kaana faahishatan wa maqtan. Mu ne nekk na lu ñaaw ba pare nekk ak cànkute dig mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Wa saa sabilan, te itam ku ci tegu tegu nga ci yoon wu bon, te yoon wu bon woowu mën nga caa dajeek yoo bëggul sa àddina ak sa àllaxira. Yonent bi salaa salaam daal ne yii yëpp day bu ci doomu aadama def, ñu bindal ko ca njaalo. Waaw, ay naani zinaahuma nasr. Mu ne ci ñaari bëtam day mën na caa njaalo bu xoolee jigéenu jàmbur, jigéen boo xam ne jàmbur la ci moom, mu xool ko di ca bànneexu. Mbokki nag, gis ak xool du benn. Waaw, xool mooy xool bi indi bàkkaar ci yow, yow ku góor ki mbaa ku jigéen ki, mooy xool ba nga xam ne da ngay settantal cëri ka ngay xool, te fekk na daganul ci yow nga xoole ko noonu. Mu ne wal usnaani, mu ne ñaari bëtam nag war, mu ne waa, mu ne ñaari noppam nag, lan mooy njaalo ga? Zinahuma istimaaw, mooy déglu ga nga koy déglu di bànneexu ca wax ja muy wax ak yow. Moo xam ne ngeen a jàkkaarloo di wax, moo xam da nga ko woo téléphone, moo xam noo mën a déggee ci kàddoom rek.
Te muy jigéen yoo xam ne araamul ci yow nga takk ko te takkoo ko. Waaw, ngay bég ci kàddoom. Kon yaa ngi say nopp mi ngi njaalu ci jamono jooju ngay def loolu. Moo tax jigéen kàddoom de awra ba àgg na ci sax nag buy julli sax dañ ko yelloo julli yépp. Liqaamam sax da ko war a yelu, ay kàbbaram sax da ko war a yelu, léppam da ko war a yelu. Waaw, terewuñ ko zikrullah waana sirran, dafa war a sikar sax waande ci yelu, waande du ci biral. Waaw, may nañ ko nag mu jàngal ay jigéen seen diine, bu fa sësul warta jàngal ay góor sax seen diine, mais bu dee moo fa sës nag boroom xam-xam yi nee nañu mën naa jàngale ndax dorowul Yàlla. Mu ne wa lisaanu, mu ne làmmiñ wa nag zinaahu njaaloom alkalaamu mooy wax ja muy wax ak kam wërloo na waxal ca la muy wax ak moom, te mooy wax ja, moo xam dangaa téléphoné, moo xam dangaa jàkkaarloog moom. Mun wal yaddu nag loxo ba nag lan mooy njaaloom? Zinaahal batsu mooy téye ga muy téye ku góor ka wala ku jigéen ka, moo xam danga ko jox loxo téye ga nga ko téye, wala nga teg sa loxo ci mbaggam téye ga nga ko téye, ak foo ko téye rek jamono jooju sa loxo ngi njaalo ak jàmbur boobu nga jël sa loxo teg ko ci moom. Mu ne wa riji yon nee na wa rijlu ñaar tànke nag zinaha seen njaalo xuttaa mooy dox ga ngay dox ngir jëm ci kooke nga xam ne boo fa àggee dox ngoro yóbbu la wande doxaana la yóbbu. Waaw, wala yow ku jigéen ci seet xale bu góor bi ngir ngeen nekkal ko fa, dox boobu ngay dox yépp njaalo la tudd. Mu ne wal xalbu njaalo xol bi nag yahwa wa yatamanna, mu ne njaalo xol bi nag mooy bànneexu ga nga cay bànneexu boo ca nekkee, wala boo ca àggagul mébét ga nga cay mébét a nekk, kooku mooy wàllu njaalo ci xol bi. Boo ci def rek yaa ngi njaalo ci sa xol. Wa yusaddiqu zalika al farju, mu ne nag yii yépp nag njaalo la, waane balaa wér nag pay ma wéral ko, moo xam góor la moo xam jigéen la. Waaw, mutafaqun alayhi, hadis bi Muslim ak Buxaari dëppoo nañ ci. Waaw, kon li nga gis ni mooy koor dafa ñëwoon ngir jàngal la yow jullit bi doylu. Doylu ci lan? Doylu ci lépp loo xam ne ak moomeel la. Doylu ci lan? Doylu ci soxna ji nga bi nga am sax. Waaw, bu dee ñeenti soxna nga am, doylu ci ñoom, yemal ci ñoom. Bu dee ñaar nga am, doylu ci moom, ci ñoom. Bu dee benn nga am, doylu ci moom. Bu dee ñett nga am, doylu. Loolu nag tekkiwul bu takk keneen, ndax takk Yàlla daganal na ko ci yow. Waaw, lu dul nga ragal ci sa bopp ñàkk a maandu, diine daganal na ci yow ma nga takk ba ñett, nga takk ñaar, ñett ba ñeent. Waaye boo ragalee ñàkk a maandu nag, sa diine dalaa yemloo ci kenn. Yonent bi ki continuer di wax ak ñun ci ne di ñu conseil ne arda bi ma xasamallahu lak, mu ne yow mii jullit bi di ma déglu te nga doylu woon li la Yàlla sédde. Waaw, li la Yàlla sédde ci jigéen ñi te nga koo doyloo, takkun ak na naas, kon day da nga nekk ki gën a woom la ci nit ñi. Waaw, li mu tekk rek moom booy doyloowul li la Yàlla sédde da ngay foqale, dootoo xam fooy yem, dootoo taxawati fenn, lenn dootu la doy, ndax li la Yàlla sédde bu ko doylowul dootoo am lu la doy. Waaw, waxaala Moustapha, yonent bi wéy di wax ci loolu ba tey nag, laa yadxulul jannata adduyuus, xiila mal duyuus ya rasulallah, xaala allazi laa yuxaaru ala irdihi. Waaw, am na ñoo xam ne ci jamono léegi seen doom bu jigéen, seen soxna, seen nangam, seen kër daal dañoo ubbi bunt bi rek laf, xamuñu kuy tëdd si, xamuñu kañ la nit di dugg, xamuñu kañ la nit di génn, Fiirewuñu kenn. Yonent nee na kooku laa yadxulul jannata duyuus, koo xam ne am yaanaani la du dugg aljanna. Xiila woomal duyuus yaa rasulallah, ñu ne ko kan mooy yaanaani yow ki Yàlla yónni? Xaala mu tontu ne allazi laa yugaara ala irdihi, mooy koo xam ne du fiir ci njabootam. Waaw, koo xam ne du fiire njabootam, du leen moos, du leen moos aar, du dox seen digganteeg njaaloo, da leen a bayal rek. Donte nee na kooku bu ëllëgee yawmal xiyaam du dugg aljanna. Borom kër, moo xam borom kër la wala yaay wala mag ju góor yu nekk ci kër gi te kilifteefu kër gi nekk ci loxoom, mu bayal rek lu neex waay def, ah même moom bu ca bokkul, ëllëg bu bëggee dugg aljana du dugg aljanna, borom bi du ko dugal aljanna. Ndax lan la? Duyuus la, te duyuus du dugg aljanna, comme ni ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala rasul, yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, man ruziqa bi unsa wa ahsana tarbiyatuha kaanat lahu xijaaban min annaari yawm alqiyaama. Mu ne yow bi nga xam ne Yàlla da laa wërsëgal doom bu jigéen masalan, ah nga rafetal ab yaram, te mooy nga yar ko ci diine, waaw, yar ko ci solu col gu mat ak colam di muur yaramam yépp ba mu des xar kanamam, colam nga bañ a yaraax, bañ a gàtt, bañ a xatitam, nga jàngal ko muy diineem bu baax, waane nga jàngal ko wax ndànk ak dox ndànk, ah toppatoo ko li jigéen di soxla lépp ci takkaay nga di ko jox, ah itte woo ñu jàngal ko la jigéen di xam lépp ginnaaw moom jàngee diineem, lu mel ni togg ak fóot ak ya ca tegu yépp, nga yar ko daal yarub diine te rafetal yar ba. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ba faatu, boo nar na dugg sawara, jëmm jooju la Yàlla jox sañ-sañu mu dox sa digg ak sawara ba doo fa dugg yowmal xiyaam. Nun ak yéen, Yàlla na Yàlla sëgal dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.